Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbni min rijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi déglu seen rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi, foofu waaye mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbooleem képp ku ñuy déglu ak ku ñuy bégee. Seen xarit, seen mbokk, seen am di jàmm, Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg moo naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax alhamdulilahi rabil alamin arrahman rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayri maghdubi alayhim wala daalin amin. Barke Borom Tuuba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani nawwir janaani safi amaani wasid braay. Jërëjëf Seexul Xadim. Di nuyoo ko siyaar xalifa général yépp, teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru, di ko ñaanal jàmm li mu sumb yàlla na àgg ak jàmm tan ak ànd ko moom gën a selle. Naka noonu Sëriñ Amdi Moodu Mbenn, xalifa général Baay Faal, sumb yàlla nañ ko àgg ak moom, àggaleeg moom na mu gën a rafete. Di leen balu àq. Sunu siyaar ñu teg ko ci loxol sëñ Moodu Jóob Caat ak sëñ Moustapha Caam. Di gërëm di siyaare jataay bi fi jóge léegi, ñu dalaloon sëñ Moustapha Caam ci wàllu Jakarta bi mu jiite ak yeneen i xew-xew yi ci jamono, wàllu kaaraange yu demee noonu. Mbokk yi, nuy gërëm sëñ Fallou Fall mi fi nekkoon noonu tam, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Sëñ Fallou ci sport bi moom itam daañ ko ci faral di dégg ak yeneen yu bari, muy ko ku fonk discipline bi la, ca ànd ak discipline. Noonu rek mooy àdduna, ndax Seexul Xadim sunu yaakaar ku la yar la daan wax. Kon damay ñaanal sama sëriñ Sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba ak mboolem ñi nga xamante ne soppeem lañ, di leen ñaanal jàmm àdduna ak jàmm alaaxira, yal na leen jàmm ndar képp faw. Di leen balu àq, di sàkku ci ñeen ay ñaan, ndax yaram bi daa xaw a sutaate ba ngeen gëj ñoo dégg. Ñoo ngi féex, di ñaan ngeen gën a dolli ñaan yi. Naka noonu ñuy siyaare suñu rakk, suñu xarit soxna Busa Gay ak magam soxna Xadi Gay ak boroom këram sëñ Malick Dieng ak rakkam moom soxna Mbuso, soxna Mati Gay Yàllan Saar ak sama nijaay Seex ñoom sëñ Moodu Gay Kana, ñu ngi leen di siyaar. Atu maam Masay gépp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Naka noonu Daam Gay ñu ngi koy siyaare. Sëñ Moustapha Gay nee naa la woon maay xalifa bi, waaye moom laa teg ci bopp ba. Moustapha Gay ak Baye Cheikh Gay Rijaal bëgg fàllu doomam soxna Daba, ni siyaare soxna Maam Jaara, samay soxna, soxna Ndey Jaay ak soxna Màggat Ba, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbokk yi, ginnaaw bu loolu wee, ñu fàttali leen ne rek rajo bi mooy Baol Média FM 88.5, ci la ñuy jàpp fréquence bi. Bu dee danga bëgg jàkkaarloo mun nga dem YouTube wala Facebook, nga def Baol Média TV, Sun Rajo TV, Sénégal rajo, Mbàkke Bawol TV, foofu dem di nga am rajo bi. Kon Baye Jaañ Asraar, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. Baye Basiiru Sekk, Maam Sadda, Baye Amadou Bari, Baye Cheikh Ndiir, Maam Moxtaar Fall, ñu ngeen di siyaare ñoom ñépp. Sëñ Mamadan Saaxo, di ñaanal way dawlu yépp, jiital ci Baay Mangoone Caam ak mboolem mooy dawlu yi. Sëñ Ngañ ñang itam, Ngañ soxnaam gaañu yoon ko saraxal tey ci Daaru Tansiil, ñu ngi koy jaale, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana. Àdduna mooy doxe noonu, demal ak maa ngi ñëw la rek. Siyaare njabootu Baay Bada Jóob, njabootu Baay Bada Njaay, rawatina nag Baay Ngom Wude ak Baay Ngom Daara. Baay Ngom Daara nag ngi siyaare soxna Ndey Njaay mosam, ndax mi ngi béggee jataay bi saa su ne. Di ko xamal ne rek am na ko ko bëgg wutal am néeg foofu nag ci wetu jàkka ji. Waajal na ko ba noppi, sa ndigal lay déglu, ndax jàngukaay bi gën a mën a jege jumaa ji, muy ñu jox ko mu koy jiite, di jàngale foofu, di dem ci néeg bi. Bu ko defee day gën a jàppandi. Su ngeen ci joxee ndigal rek, yow soxna Ndey Njaay, incha Allah yow lañ ciy déglu. Di nuyu, di siyaare soxna Ndey Njaay mu Baay Bada Njaay itam, di ko ñaanal jàmm. Sëriñ Cheikh Gueye ñu ngi koy siyaare, sëñ Modou Diop Baye Fall, soxna Xadi Weef ñu ngi koy siyaare, yaay ñanga, soxna Faama, soxna Loota, soxna Naar Mbàkke ak ki nga xamante ne mooy sëñ Bàcci Diouf woote woon na bi passé. Mbokk yi, ginnaaw bu loolu wee, nu balu leen àq, di sàkku ñaan ci yéen, ñu xamal leen ne rajo bi dañu lay wax ne mooy rajo bi nga xam ne day tànq ci mag ñi, di ko sotti ci ndaw ñi ak jigéen ñi, muy lu am solo. Mu mel ne ndaw ñi ak jigéen ñi, buñ ko waxee rek am na lu tax. Kon ñu ne ndaw ñi ak jigéen ñi, rajo bi tànq ci mag ñi, ji sotti ci ndaw ñi ak jigéen ñi. Kon dafa mel ne Wolof Njaay dinay léeb sax léeg-léeg naan lu gone di womat li lu jigéen di womat gone di dàq bu wequl mat. Waaye saa yoo déggee wolof léeb léeb wa, bu dee ci wàllu tubaab liñ naan généralisé wut, maanaam daa am lu mu joxoñ. Léebu wolof daa am lu mu joxoñ. Ca fa mu joxoñ itam, moom léebu wolof wa doonut lu mu joxoñ na ee dem leen xool ko. Dañuy wax wax ji ba mu agsi, mu ne lu ñu wax, ñu ne ko dañu ne nangam ak nangam ak nangam. Mu ne bañ ko waxee nu mu demee, ñu ne daa demee nangam ak nangam moo ca xew. Mu ne Wolof Njaay nee na woon nangam, daa di fab léebu wa méngoog loola teg fa. Moo tax ma bëgg gaa yi wet-wetal ci wolof, bu wolof waxee ñu wet-wetal fa dara, ñañu ko teg na le, te xam ne loolu mënta nekk, mënuta nekk. Ak ku man di doon nag ñeme naa ñu jàkkaarloo, ndax wolof daa am fu mu tege. Jëlut ab léebu aw léebam sànni fële. Dangay wax ba mu xam li nga wax, fa mu tàmbalee ak fa mu yem, mu fa bu léebu wa méngoo woowa teg ca. Waaye nekkul ne daa fab ay léebam sànni fële, sànniwul daraam, da koo teg di xaar la mu méngool mu def ko ca. Day natt ba mu yem ca képp, mu dog ko caa teg. Du ëpp, du yées, waaw, du seetax, du tuguj. Nañu ci bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, ba muy wax ne lu gone di dàq jigéen liggéey, jigéen di womat gone di dàq bu wequt matt, fa mu koy teg mooy lépp loo xamante ne rek dafa amu ak kaytu, ñu bàyyi ko muy balaak ci yoxoy jigéen ak yoxoy gone yoo xamante ne yar ba war ca ñoom amu ca. Bu boobaa bu demee ba indi sikk sikk suñu xool ko ba muy lool ci ñoom la jóge, ca ñoom ñam jóge itam ak ñàkk xam la wala ñàkk a teewlu ca nañ ko war a saytoo, ñu daal di indi baatu wolof ne la wolof nee na lu gone di dàq jigéen di womat bu wekkut mat. Lii mooy indi baatu wolof yi nga xamante ne dañu koy wax ci kaw lii bu mu am lu mu tekki. Bu ko defee, yow mi may déglu te bëgg a bokk ci waxtaan wi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, muy ñaari 8 moom ngay def, def 6 tekke 2 ak 8, muy 628, nga tekke 1 ak 9, muy 19 05, nga mën a bokk ci jataay bi. Bu ko defee tey nu andil leen aslëf ci léebi wolof, waaye waxtaane jamono, rawatina jigéen, ni nu ko waxee, nga xam ne ak gone, ndax dañoo wax ne gone moom tuddut gone, kone la tudd, kone la tudd. Mu ne la gone, gone la la wax ne mooy kune, la wax ne gone mooy kune. Ginnaaw gone mooy kune nag, mën naa doon kune. Kon ñu bàyyi ci xel gone ak jigéen. Dañu ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom lay yaakaar ëllëg, ndax jigéen mooy yar gone, ca gone mooy doon ndaw li nga xamante ne ëllëg moom la ñuy yaakaar ci réew mi. Kon ñu ne wax ma sa ndawi tey, ma wax la sa ëllëgu réew na mi mel. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon boo dikkee ci wàllu lislaam, ñu ne ndey mooy école bi jëkk, al umu madrasatul banina. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax ñu ne kilifa ga am na ku ñëwoon ne ko sama doom ji dey daa yaruwut. Mu ne ko daawees yar ko daawees. Mu ne kooka day doog a fer. Mu ne kon nag nu ñu koy yare? Mu xamal ko ne ndey ja mooy yaru ba noppi. Ndey ja bu yaroo, doom ji yaru. Waaye ndey bu fekkee yaruwut, yaruti waxam, yarut jëfam, du mën a yar gone gi ci jëf ju yiw ak wax ju yiw. Nu bàyyi ci xel bu baax. Jëf ju yiw ak wax ju yiw moom, ki nga xamante ne moo koy man day fekk mu xam ko, ndax kenn du namm foo xamut. Te itam wolof dane jàngul tari ay nar la. Mbokk mi, ma andi leen aslëf rek bala ñoo jàll ci wàll woowu, ci li nga xamante ne mooy ay baati wolof ci cax. Kon andi woon nañ fi ay cax yoo xamante ne mel na ne jotuñu ko woon a tekki, lu demee nekke taataawulaa bi waxoon nañ ko fi, jotuñu ko woon a tekki. Kon dama leen di andil bu làq dóoruma la. Waxoon nañ fi luucum laacum itam, ba léegi tekkee su ko. Léeg-léeg nit ne ma nag xam naa ko, waaye dama yotoon crédit. Kon ngeen teele wuti crédit. Soo amee 40 di nga mën a tekki, soo amee lu ko ëppit da nga mën a tekki joxe cax. Kon luucum laacum dafa mel ne ak taataawu laa bi, yooyu yaar andeegun nañ ko. Ku mën a dugg joxe caxit nga joxe cax. Mbokk mi, ma ne la ñëwal naa la ci jigéen ak gone. Jigéen mooy ki nga xamante ne moom lañu war a def ci moom ab yar bu wér céng, ndax ki nga xamante ne mooy sosoo ci moom mu di ko nàmpal. Ca wolof dana ku ne la nga nàmp ngay tokkamtiku. Kon kooku nàmp war a tokkamtiku la muy nàmp, kon la muy làmp lu mu doon. Te bari na Ku am jafe-jafe fekk la ca ëpp ndeyam moo ko ko teg, moo xam mu xam ko, moo xam xamu ko. Kon nangu ndey dafa am solo lool. Te mbir bu fekkee danga ko séq ak nit te lu ci rëq ñu jiiñ la ko, lu ca baax ñu jiiñ la ko, kon am nga ca cër bu rëy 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 rëy. May siyaare waa Touba Fall FM, teg ko ci yoxoy sëñ Mbàkke Kebe ak imaam, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare itam waa séeri magum dëkk, teg ko ci yoxoy ki nga xamante ne mooy Bayano ak Makka Caam, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Di beral ak cant nag Baye Jili Mbay, fàttewuma ci dara, macha allah. Mbokk yi, nu ne jigéen mooy ki nga xamante ne mooy école bi jëkk. Kon yow mi nga xamante ne dangay tànn soxna, bàyyil xel ca jikko ja. Te itam ñu ne jigéen bu weenee sëggee mu dëbb dëbbiinu ndeyam. Loolu wolof wax na ko, jigéen bu weenee sëggee mu dëbb dëbbiinu ndeyam. Kon nit ki dinañ ko yar yar bu baax, fekk mu juddoo ki ku baax, waaye àdduna di ko fàbbi aku maas. Waaye li am solo mooy li nga xamante ne moo jëkk ci mbir. Ginnaaw moom bi muy nàmp li mu nàmp aw yiw la ak lu baax, ndey ji du saaga di ko nàmpal, du mer di ko nàmpal, du am gàcce di ko nàmpal, du merloo baayam nàmpal ko te tuubalul baayam ba mu jéggal ko. Yooyu bu ko jigéen nattee ci doomam ba noppi, doom ja ñu yar ko, bu génnee àdduna jël ko defaat beneen màndarga ci moom, màndarga mooma du wéy du sax. Bu dee jigéen mooy waral ñu naan jigéen bu ween yi sëggee mu dëbb dëbbiinu ndeyam. Dangay gis ku sëy ci kër dem na yilub tàmbalee bang bangi, ñëw daw ab diir mu am benn doom daldi ci na suteet yor jeneen jikko bett ñépp. Loolu mooy waral ñuy faral di wax lu mel noonu. Mu mel ne ni leen ko waxee, bu dee góor gi itam yar ba jëkk ci moom mën naa dem ba àdduna fàbbi ko, waaye fàbbi googeet du mujj. La jëkk rek nga xam ne da ko nàmpoon ci ndeyam ñu teel koo ji ci moom mooy mujj. Kon Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. Mu mel ne ni leen ko waxee, àdduna day dox, wante ñu ne bu dee dox dangay dox ànd ak moom, waaye boo taxawee ba mu raw la, bu nee cirib ci sa kanam daf lay làq, yow kenn dootu la xàmmee. Moo tax saa suñuy doxal nga gis gaa yi wax ay diineeg jamonoog yu demee noonu, loolu moo koy indi. Dangay fab li woon démb, ginnaaw dafa rafet, nga fexe ba jéem koo dugal ci tey, di ko fàttali ndaw ñi ñu koy doxal.
Mu mel ne mën nañ maa andil Salimto.
Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbaña boyal naa ñu nag woowee boole ko Sëriñ Tuuba. Amoon naa ñu nag waa xam ni janloo ñu tey mbaña boyal naa ñu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëfati sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi. Kàddu gi fi lay bawoo studio sëñ Mamadou Diop di wayjuru Mamadou Diop Thiat mii di directeur général rajo bi. Nu koy ñaanal Yàlla mu dellu ko leer. Soxna Adama Fall soppe rajo bi la, di soppe émission bi. Nu ngi koy siyaare ak waa ëttu waxi wolof yépp ak ñi nga xamante ne ñooy safoo waati wolof. Soxna Awa Sow ñu ngi koy siyaare. Naka noonu ñu ngi siyaare ki nga xamante mooy sëñ Omar Diagne ak mbokkam yépp, di leen ñaanal jàmm. Mbaay am di Diagne, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Mbaay Thierno Touré ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna Daba Seck, soxna Xadi Seck, sëñ Làmp di suñu xarit Làmp Seck sëñ Amdi Seck Rijaal. Naka noonu sëñ Cheikh Magey Rijaal di suñu xarit di suñu soppe, ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Mbokk mu mel ne nee naa la jigéen ak gone, gone nag dañ ne mooy kune, kon ku ne mën na koo doon. Moo tax la ca gën mooy defaral rek te rafetal sa kamtulaay kàttan. Yow mi ne danga bëgg sa doom nag teyaroo ko, kumpa tëj na la, ndax boo xamoon dangay yar sa doom ba mu yaru, fu mu dem ëllëg man faa nekk. Ndax dégg naa woroom xam-xam yu bari di wax ne des na dégg ne diw dafi doon jaay ab taar, dañoo mujj toroxal ko, diw dafi doon jaay doole, dañoo mujj toroxal ko, jiw dafi doon jaay xam-xam ba jële ci toroxtaange, jiw dafi doon jaay ak muste ba jële ci toroxtaange, waaye yar ak teggin la fi du doon jaay ba toroxal ko amul fenn. Di siyaare di ñaanal nag suñu xarit suñu soppe sëriñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad, di ko beral cant, di ko ñaanal jàmm ak njabootam gépp, njabootu Cheikh Abdul Ahad gépp. Naka noonu soxna Roqaya Taal ñu ngi koy siyaare ak sëriñam sëriñ Cheikh Fall Mboor ak soxna Awa Seck doomam ak soxna Awa Thiam ak Baye Taal, ñu ngi leen di siyaare foofu ci Daaru Tanzil. Sëñ Amdeet ñu ngi koy siyaare di doomam, sëñ Cheikh di doomam, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm. Siyaare sëñ Abdou Ndiaye kër sëñ Cheikh Baara Mati Lay ak soxna Nday Ami Guèye Joor Jeeg ñu ngi koy siyaare ak Maas Ami Mbàkke ñu ngi koy siyaare ak Modou Fall, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Njabootu sëñ Amsatu Guèye, njabootu Baay Ma Bey, ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di siyaare yaa ndey diggan ñang Alla Sambo, Baay Modou Gàkku, sëñ Cheikh Sarr Dongo, Baay Mor Seck, njool yum moo jën yum, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp. Di siyaare waa Njaare mag, waa Gàppook, waa Sambeek, waa Xojil, Nana Kadd ak waa Ngolombit. Di siyaare waa Kër Baay Laay, waa Ndunka, di leen siyaare ñoom ñépp. Di siyaare tam Waa Kër Mayib, rawatina fa ma yaroo, kër sëñ Mor Bay Siise, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbokk mi, kon mu mel ne yow mi nga xamante ne yaa ngi yar sa doom te ne danga koo bëgg, kon jooyi gone moo gën jooyi mag. Kon bul ko bar ci lu ko neex, bul ko tamal itam muy wax lu du dëgg, ndax nit di la seet nga ne ko nee ko nekkuma fi, yaa ngi jàngal sa doom wax lu du dëgg. Yooyu yu mat di bàyyi xel la, ay sew-sew la yooyu bu ko xeeb mukk mukk mukk. Andi ma salimto.
Saasimi ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi ki lay wutaasimi. Kon abaabi kirin sadiq xusatet xiwalo faay rafiqun nabiyul Mustafa qaaran bawa salimto turaar ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi, émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg, muy am samedi ak dimanche 21h bu tagalee 30 ak lëf rek, maanaam 9h guddi bu tegee fanweeri minute ak juróom jëm kaw rek, seen émission ëttu Baye Cheikh. May siyaare waa Caaween, njabootu Baye Sulay Saaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp, muy góor muy jigéen, di siyaare topp sama docteur, di leen ñaanal jàmm, ñu am teraanga ndeysaan, ñu am kóllëre. 88 628 19 05 mooy limatu jokkoo bi, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mboonu bëggee déglu 88.5 ci nga ñuy am, muy 88.5. Mbokk mi, mu mel na yow mi nga xamante ne yaa ñuy déglu, nu dikkal la ci jigéen, xamal la ne moom mooy école bi jëkk. Kon yow miy takk, bu la ci nobel yóbbu, bu la ci cofeel yóbbu, kese kese, xoolal jikko ya ba mu mal na nga bëgg. Ndax dañu ne gubu tànn, waaye kemb geeg lu mu mën a doon dañu koy tànn, tànnit tool ba ñu koy ji ba noppi, bu saxee ñi di ko bay di ko toppatoo. Ndax boo jiyee sa dugub mu sax, bayoo ko baxaw, sikki tàmbali naa dugg. Soo wolliwut tam wollite bu baax dinay ca wolli ga, sikki tàmbali naa dugg. Su amee ay nduxum itam tànnoo ko buddi ko, sikki dugg na. Kon nanu ti bàyyi xel bu baax. 88 628 19 05. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk. Waaw, ku baax kooku?
Ziar.
Noonu ko saalika ku baax kooku.
Basiru Ñang.
Basiru Ñang. Jërëjëf sëñ Basiru Ñang, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Sama xel dem ci sëñ Basiru Ñang di nu déglu fële ca Italie, di ko ñaanal jàmm ak soxna Sooda Ñang soxnaam, naka noonu njabootuk sëñ Modou Ablaye gépp, rawatina nag waa Tawfeex xay ga. Sama xel dem na ca soxna Ami Sàll, ndeysaan, nu koy siyaare di ko ñaanal jàmm, ak soxna Faat Jeng, di ko siyaare di ko ñaanal jàmm moom sëñ Modou Ablaye, ak sëñ Amdi Guèye mooma chef de village ba nga xamante ne waa Tawfeex xay ga ñu baax, ñu yaru, ñu am kóllëre. Doomu buur waa xawma, maa ngi naan doomu buur sax, magum dëkk biñ koy tourné fa lañ ko doon tourné, waaye ndeysaan ak équipe biñ àndal ay gone ñoo xam ne xamuñuy tool, nga xamante ne bu ñuy joué sax daañu joué ci kaw gàncax di joggi gàncax gi def lu ne, waaye lépp ñu muñ ko boole kook seeni teraanga, kafe yaak bernde, yaatal nu nan fa ñëwee woon ca noor, ca noor ba, ca lolli ba bokk, maa ngi naan ca noor ba, ca cooroon sa, ak nin fi ñëwee ci bi ñuy bayaat ak toppatoo tool yi, kanam yi soppikuwut. Kon waa Tawfeex xay ga ñoo ngi leen di siyaar. Loolu lépp nag dañu ne tegale bu jubee rek ba jëkk, bu jubee rek ya ca des mën a jub. Lépp mi ngi aju ci sëñ Modou Ablaye moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiiru, ca jub ga ak yar baak teggin ya ak bëgg lu baax ga, ndax ku ko xam laa, ndax defe naa 81 bu ma jumut, jamono yooyu la doon góor Tawfeex foofu ca ginnaaw condox, 20 kilomètres diggam ak condox, ma nawetoon ca daara ja. Booba sëñ Malick nga fa, Malick ak Bas, sëñ Bas Ñang moomu ak sëñ Basiiru Njaay mi, sëñ Madiama ci jëwrin yéen la woon, ak sëñ Damba. Ndeysaan mu doonoon àll bu doy waar, ngara yaag bukki ya lépp nekk fa, noonu nawet fa dékku loolu lépp. Sëñ Moodu ñëw ndeysaan, ba léegi dégg naa foofa àll ba toj na. Mu doon àll bu naqaree nekk, boo xam ne sàmm ya fa ne sunguf ak reen rek la ñuy jëfandikoo, duñu yor yat, duñu yor jaasi, waaye sunguf ak reen lu ne dañ ko ciy def. Faat nit léegi du dara ci ñoom, ñu jéngu ko ba nëga ni foofee nawet naa fa, mu doy waar lool. Kon ñuy sant sëñ Bass Ñang di ko ñaanal jàmm. Mbokk mi, mu mel ne nee naa la gàncax gi ba nga tànnee fa nga ko def, toppatoo ko ba nga xamante ne baax na, waaye itam yow jigéen jéet foofa nga war a nekk. Bàyyil diw star la, diw dafa xew, diw moom ci boppam dafa yor xaalis, diw ni muy waxee neex na ma. Yooyu kenn du ko tànne boroom kër. Boroom kër da ngay tànn ku am diine lislaam, da ngay tànn ku am diine, koo xamante ne am na lu muy rus, am na lu muy jomb, am na lu muy bañ, am na lu muy ragal. Dafa am solo lool ci ngay tànn boroom kër. Waaye nobel rek xew na, star la, jikko ja sa yoon néew ci. Loolu day képp ku koy def jaaroon na fi rek, moo ci ëpp ca la nga xamante ne mooy la cay mujj. Kon nañu bàyyi xel ci gone yi ñu ngi sëyi, buñ demee daal ne wërëñ jël si. Lu ko waral mooy dañuy jiital mbëggeel. Mbëggeel kenn du ko jiital, ndax dañ ne booy bëgg bëggal ndànk, booy bañ bañal ndànk, booy bëggit na nga digg doomu. Ndax bu fekkente ne sëriñ bi nga am na sax nga jàpp ko dem ko bëgg ko bëggeel goog, dangaa dem ba teg ne mooy Yàlla, teg palaasu Yàlla, bis bu defee jëfi nit nga xeeb ko. Te doom aadama dong la ni yow, sëriñ bi nga jébbalu doom aadama la képp la ni yow. Sëñ Tuubaa nee na diggante nit ak sëriñam kuy laaj aw yoon la, kii ne ko kaay ma wan la yoon wa. Suñuy dox ba mu yàgg ñu sonn, nañ toog fii noppalu, buñ noppaloo ab diir ba dem jotaat mu jóg ne ko acan dem soññi ko. Lii mooy wax ji. Kon ki lay wanu yoon boo ko bëggee jàpp teg ko palaasu Yàlla, saa yu jëfee jëfi nit nga xeeb ko te bon nga caa yàqule. Kon sëriñ du Yàlla, nit képp la ni yow, nit la ni yow. Waaw, dalay wan aw yoon nga cee aw. Kon nañ ci bàyyi xel.
Yàlla moom Yàlla dong la, kenn mënta jël palaasam. Yàlla Yàlla képp la, kenn mënta jël palaasam. Jataayub sëñ Rijaal, sëñ Mor Seck Rijaal ak Seexul Xadim ca Njaareem, bokkoon na ca wax bu mu ko waxoon, nee na ne ko Mbay Saar day daf may wooye Yàlla, waaye daanaa ko dégg ci pays yu bari, waaye fi ma nekk ci Buqatul Mubaraka day xaddan lillaahi wa xadimu rasulullaahi képp laa. Xamal ko ne maay jukki ba saa boroom kaamil ba saa boroom daan jukkee ku mu bëgg a yebal jamonoom, jox la jukki ba nga ñëw àtt ci sa jamono dem keneen delsi, maay kamaal ba man mi. Waxoon ko fa itam ne képp koo xamante ne ànd nga ak man te wutuk taalibe ba am ko, aljana jañuy wax firdawsil ahla, foofa lay waxaaleel, fas yéene fa dëkk ak yow. Ca aljana jooje day yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong ak saabam ñoo fa sañ a dëkk, te ginnaaw Badar lañ ko am. Waaye nag mel na ne daal waxtaankat yi daal moom li sëñ Tuubaa waxoon sëñ Rijaal, nga xam na moom noonu yi taalibi sëñ Rijaal daan fekk sëñ am li mu koy waxtaanee lam doon wax, daa am ñu luñ ci roccet ci doo dégg kenn ku ko ci dugal. Mu ne jommeeguma kenn koy waxtaan di ba wax ci xese boobu ba dugal ko ca, muy wutuk taalibe ba am ko googu. Sëñ Rijaal, sëñ Mor Seck Rijaal, sëñ Tuubaa nee na ko woon ku ànd ak moom daanatul firdawsi lay dëkk ak yow. Sëñ Tuubaa dane woon sëñ Mor Seck ku ko ànd ak man te wutuk taalibe ba am ko. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon de. Maay taalibe sëñ Mor Seck Rijaal, maa fekke woon wax ja ba ko sëñ am di wax ci nii la ko waxe woon, kaset yaa ngi fi. Gaa yi nag dañuy jël jataay ba rek, waaye duñu wax taalibe gi mukk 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 mukk. Waaw, ak taalibe sëñ Tuubaa mu digle wutuk taalibe, lu tax ñu koy rocce di ko teg fële? Képp ku ko def de maa ngi la koy topp, boo ma ko jégglu dinaa la ko topp, ndax neexuma te métti na ma ba ca kanamu Yàlla, ndax sama sëriña ci sëñ Tuubaa la doon waxal. Sëñ Tuubaa dana woon ku ànd ak man te wutuk taalibe ba am ko, ñu dikk ne roseet loolu di nett li rek xise bi rek rocce loolu teg fële. Ak taalibe lees ci bañ a am ak lees ci ragal ba koy rocci. Kon dafa mel ne daal gaa yi moom dañoo bëgg lu leen neex rek. Nañu bàyyi caaxaan yi. Yéen a ngi tooñ, yéen a ngi tooñ njaboot, yéen a ngi tooñ sëñ Rijaal de, yéen a ngi may tooñ de, moytu leen, bàyyi leen tooñ gi ngeen may tooñ. Ku ci net leete xisa bi àggal ci sëñ Tuubaa dana ko woon ku ànd ak man te wutuk taalibe ba am ko. Loolu la sëñ Tuubaa waxoon de. Jannatul jooja daa yomb, firdawsil ahla. Nañ bàyyi tappale waaye ci bàyyi caaxaan yi, nañuy wax li sëñ bi wax te bàyyi seet lu neex nit ñi ñu koy wax. Sëñ Tuubaa nee na aljana ju àndut ak jaamu Yàlla ku ko gis feneen na ko wuti, fii amu fi. Nanuy wax dëgg yi te seet lu neex lu leex gaa yi rek ñuy wax, ñuy daanu di leen jox xaalis yi. Nañu moytu loolu. La nga war a am faw nga am ko, la nga war a am faw nga am ko. Te it loo ci am lu mu bari bari la nga cay muurloo dong nga cay am, la nga ci def ci lu baax. Waaye lépp loo ci jëm def ci lu bon, ba léegi pay ak lu bon dong nga cay am. Boo ci jëlee di ci xisa nit wala nga ci toroxal nit wala nga ci tiitaru, loola dong nga ci am. Yëf yi nañ bàyyi modernisé bi. Sëñ Tuubaa lii la wax sëñ Rijaal, képp ko ànd ak man te wutuk taalibe ba am ko, nañu fexee amuk taalibe. Mooy wax ji, nañ fexee amuk taalibe. Saa yoo xëyee dawal jëm ci taalibe. Ndax wax nañu sëñ Fàllu, sama xarit ba, sama soppe ba, mas naa am ko mu dab ci yoon yóbbaale ko ca wata ba, mu ne ko Mbàkke de ëllëg it nii rek fu ngeen nu fekk jàllale ni mooy, waaye nañ leen fekk ca yoon wa. Lu baax moom yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci lu mu tuut tuut, man Yàlla sunu borom mën naa yeble kenn mu joggi ca ba ramm la ca loola, waaye day fekk nga ne ca yoon wa. Ndax kenn ku mat amut, Yàlla doo nga mat. Kenn ku mat amut, Yàlla doo nga mat. Kon mbokk yi, nanu yar jigéen ñi ca yar gone yi, te xam ne Yàlla ku laabir la, kuy baax Yàlla la gën a baax. Moom mi baax a baax ba yéefar bu tabe mu ne du ko lakk. Yéefar bu tabe ak julit bu nay ñooy bokk fu ñu nekk laxaraaf, duñu dem sawara, duñu dem àjjana. Kon nañu ci bàyyi xel.
Yàlla ku baax la, ku laabir la, waaye dangay jéem. Waaye fas yéene woo nekk ci àdduna lu dut ku jóg nga toroxal ko, koy waxal lii fekk leneen nga nar. Dem ba li fi lislaam tëraloon muy dimbalante, leble bor doon loo xamante ne lu rëy la, tuyaaba ju rëy ca nekk. Ñu dem ba kenn wóolootu la lebal kenn, ndax koo lebal samp ko mu war la. Ah, man yor naa machine wal ca njaareem, dem ba mu yàgg ma am gàllankoor, loxo bi métti, ma seet sama dëkkandoo bu ma wóolu, jox ko sama caabi ne ko xaar ma fi ay fan ba sama loxo bi féex. Mu xaar ma fa 5 fan, 6 fan, ma féex dem laaj ko sama caabi, mu ne duma la ko jox. Ma ne ko lu tax? Mu ne demal ca borom machine ba. Ma dem ca borom machine ba, mu ne ma maa ko far wax caabi ji, mu téye ko. Léegi ana ngor? Te moom amut liggéey, day xëy di taxawaalu. Ma jox ko sama place ngir mu xaar ma fa, war caa for dara, mu egsi mu nangu place ba. Waaye fa mujj duma leen ko wax, mujjut fu gën. Loolu nag moo bari ci jamono ji ba mujj kenn dootu wóotu kenn. Da ngay gis moodu moodu bu dikk sarse bitik, sarseel ko kenn, kooko di jaay di def ci boppam, wala muy jaay di denc fi barab, ba mujj ñu fantasiro, mu doog ubbi feneen bitik, wala mu dem tabax ji ko, wala mu takke ko jabar. Bu ko defee bu ëllëgee bu gisee kuy bëgg a jëmbali kenn, mu ne ko ah man de ba ma ko defee jiguma, daal dina yàqal kooka. Nga ànd ak nit fii di ko jàngal métier ba mu yeewu tuuti, nga di ko yónni fenn muy dem di ko defar muy baax, mu rocceeku suufu la. Am na ci ñooñu dañuy dem sax ba dem ci sëriñ di la liggéey ngir nga am problème, ñu toog ko place ba. Dama ne nañu bàyyi xel ne kenn ku ne danga laloo sa ndejoor. Yooyu yëpp nag li koy waral mooy li ma waxoon, booy tànn soxna, tànnal soxna su am diine ani ma xalam.
Janlooy ni tey mbaña boyal nañu nag woowe mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax we salim to turaan ma tijaali rabbi babulay lam yaaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fàllu noo ko bokk bëgg. Muy am gaaw ak dibeer, muy samedi ak dimanche 9h guddi bu tegee 30 simili ak lëf rek. Mbokk mi, mu mel ne ñu ngi waxtaan tey ci li nga xamante ne mooy wàllu tànn borom kër ak tànn soxna. Ndax ginnaaw société bi ëllëg ndaw ñi ñoo koy yor, te gis nañ ne jikko yi soppiku na bu baax, ndax dañoo jëggaani yëfi jàmbur, daldi doon ay roy dàq te wóorut. Lii mooy li nga xamante ne moo andi coppat gu metti gi, te coppat gi li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kon mu mel ne jigéen daa doon loo xamante ne lu am solo la ci société bi. Kon saa su nekk boo koy maye, may ko ku mu bëgg. Sañ nga koo tànnal nag, sañ nga ko ne it tànnal ma xool, ndax dañu ne mag day defeenu ci suuf di seen lu sore, gone yéeg ba ca njobaxtanul garab du seen tus.
Ñu ne mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Ñu siyaare Baay Seex Kan Donga ca Taïf, di siyaare waa Bayla, waa Gerle Sekk, waa Ndogal Sanc, waa Kër Laay ak waa Kër Abdu ak Mbijeen, di siyaare waa Cilmaxa Mbakol, siyaare waa Kër Kabbu, di siyaare itam waa Digiñ, di siyaare itam waa Narga, di siyaare yi nga xamante mooy waa Busra ak waa Busura lay ak waa Kujaan, di leen siyaare ñoom ñëpp, Ndombil Njandaate xay ngi sam Kër Mor Caama, di leen siyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Waa Garaam Ceytu ak waa Kër Laay Ndugu benn Ndakaar, di siyaare soxna waa Dongom ca Umul Xuraa, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di siyaare mboolem kuy bëggee rajo bi. 88 628 19 05, boo ci jaaree di nga bokk ci waxtaan wi. 88 628 19 05. Mor Mbay Siise maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, sama jarbaat la na ca Ndindi. Sëñ Daam Tambédou maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, moom itam sama jarbaat la, di ko ñaanal mu nekk ca Kewro Tambédou. Soxna Astu Baaxum maa ngi koy siyaare, jox ko siyaare waa marché dégg ba yépp, doomi sëñ Mor Faa sa Baaxum, borom léppay baax, soxna Astu Baaxum maa ngi koy siyaare. Di siyaare ni ma ko waxoon soxna Naar Mbàkke, sëñ Bàcci ñu ngi koy siyaare, Juufa ñoxo soxna Loota ñu ngi koy siyaare, di leen ñaanal jàmm. Mor Diop Baye Fall safaru horaire la kër sëñ Moustapha moom sëñ Massamba, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Mbokk mi ma ne la jigéen dafa yàgg am ndamit nag, ndax lépp lu fi baax rek ak ko fi baax boo xoolee jigéen a nga ca ginnaawam cey maam ba léegi nag. Mel na ne diine lislaam sax boroom xam-xam yi ne nañ jigéen a ci jëkk a dugg. Kon jigéen dafa am tooguwaay, wàccuwaay bu rëy ci li nga xamante ne mooy diine islaam. Kon muy kook des ko war di defar, de su ko bàyyi ci sagoom. Bokk na ci yi sëriñ bi tere ci dëkk bi, jigéen ñi di féeteerlu lu ca bari njariñul àllaaxira moom waxuñu ko, waaye da leen bari lum leen di lor ci àdduna. Ndax bari na jëlee jigéen ju am faru rab, jigéen jot mënta yaakaar jot ca ku mu diggeel ba am ca yaakaar loola yàqu ca, dara tegu ko ko lu yi sëñ bi tere ca mu lànk. Te fekk yooye Yàllaa ko tere, yonante bi tere ko, sëñ Tuubaa dikk tere ko. Jigéen boppam wërta feeñ kawaram, jigéen wërta yokku kawaram, jigéen wërta yokk ay xefam, jigéen wërta yokk ay meesam, ay weenam, wërta yokk ay ansam, muy ay poojam ak ginnaawam. Yooyu yëpp dañ koy tere, jigéen waru koo def. Yooyu yëpp nag boo ko seetee lépp xeete wor la, wor wor wor. Ndax wone ni nii laa mel, foto ko wone ko, nit bëgg la ca loola, bis bu ngeen demee ba wetti néeg xememteef ba mu gisoon ci yow ba bëgg la gisu ca tus. Bari na góor ñu bari néew kàttan looloo leen ko teg. Fa ñu xemem jigéen nga ba takk ko ba indi ko, ba ñu demee ba wet ci lal dara du ci am dara, lépp ay nar la woon, dara du ci dëgg, lépp dañ ko créé woon, fabriqué rek, ay wor la, ay wor rek. Xef yi wor la, tuñ yi wor la, ginnaaw gi wor la, wet gi wor la, ween yi wor la, lépp di ay wor, ay nar kese. Nga wane ko bañ gis la ci, bëgg la ci, takk la, buñ demee ba wéete yow dara du ca dëgg. Kon li naqari Yàlla nga wàññi ko wor ci sam nawle, seetaat leen seen bopp. Ma ñëw ci góor ñi. Góor bu demee bañ koy jaawaleeg jigéen, kooko bootul dana ko tos, wal iyaasu billah. Góor dafa war a góore, waaye góor guy rocci ay tuñ, Di ay lépp leef nga koy diw ci say tuñ. Góor gi wax di lamsal di biiñ ba ma dégg sax ku naan damaa jongoma. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Seetaan leen seen bopp bu baax waay. Góor day góore de. Góor wërta ruggi tubéy baaxut. Genn wàll nit ngay doon. Sa genn wàll saa su nekk tubéy jaa koy moom. Ndax foo doxee di jéem dara wala ngay créer dara wala ngay xalaat, tubéy ja bu tàmbalee yummiku rek sa xel dem ca tubéy ja, naa ko jàpp. Diggante boobu moom perte nga fa temps. Ma ne góor du takki jaaro, góor du takk ay lam. Man nag li ma gën a jaaxal mooy góor gu takk ak ceen, takk ab ñaari ceen nag, takkub lam, takkub montre, dikk ba ci kanam sëriñam mu dëngulu fa wax ba jóg ba dem joxe addiyam, sëriñ ba di ko xool. Ah, yëf yi rax na de. Waa ab taalibe boo demee ba ñemewoo koo wax dëgg, yow yoway kan? Te foo fekk taalibe ba am xaalis ñaare néew na lool yenn sëriñ yi di leen wax dëgg. Foo fekk ñaare boroom xaalis néew na lool mu dem fi kanam kilifa mu koy wax dëgg. Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Modou Lo Ngabou. Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Thierno Gelongal. Sëñ Rafa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ma ne Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Rijaal Sekk Gëm Bàmba. Gis nga ab taalibe as tuut wër ta tax nga koy neng nengale ka kopp koppal. Looy gis ca moom ba koy neng nengale ko kopp koppal, bu dee xaalise wala oto bu rafet. Ab yéefar bu bon ku gëmut Yàlla, ku weddi Yàlla di saaga Yàlla, am na ko ba ëppale ko ko fuuf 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 fuuf. Dara am fi solo lu dul ak taalibe. Ak taalibe dong mooy li fi am solo. Nanu ci góor góor lu yar ci njaboot gi, di leen ci xiirtal. Ku ñëw nga xiirtal ko ca. Sab taalibe bu ñëwee takki ceen ak lam ak jaaro, mën nga kaa bañ a xas ci biir nit ñi, waaye ne ko kaay ma gis la, soxla naa la, wala nga woo ko téléphone ne ko kat lu mel nii fexeel ba tàggool ak moom bu mu amati, ndax jaaduwut, góor warta def yii. Waaye bàyyi leen rek bala xadal ma daal lu leen neex def, ndax dañoo amus tuutey cim. Àdduna ak a gàtt, àdduna ak a gàtt, ak a gaaw a jeex, ak a gàtt, ak a gaaw a jeex. Sëñ Sambay ne nee na woon nit ñi dañuy nelaw, waaye ku dee di nga yeewu, waaye ñetti fan bàmmeel ku ko am da nga yeewu de. Sëñ Mbay Jaxate waxoon na jigéen ay perte ngalub seytaane, eey bu ko nopp. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Gaa yi jigéen ñi liñ leen yàqal bari na. Gaa yi ñu ngi topp seen xememte fi rek. Te jigéen de bu la bëggee jaaxal bu nekk émotionnel rek, moom jonga ma jooju na ko sëñ Mbay Jaxate waxee. Nee na seetal ba sax yay ba muy nëb, ba sax yay lekk lex ya ajab. Xoolal ma lexam yooyu mu ne bun bun ji muy dëkk ak sël sël de bu ko gis. Seetal ba muy nëb ba sax yay lekk lex ya ajab. Ma ne jonga bu la bëggee juumloo, imaginel, andil rek image bi nga jàkkaarloog moom mii mu faatu tey, ñu teg ko ci biir bàmmeel, xëpp ko suuf, tàngooru jàpp biir ba mu ne tépp, sax yay looñ looñe ci ak gëtam yooyee di ko luqi, gëtam yooyee mu doon teg xef ya, mu ne buq buqira di noo jinne ju ndaw, nga xool ni ko sax yi looñ looñee di ko lekk. Imagine loolu rek teg, imagine ko rek teg léegi mu ñëw ci sa kanam, nga jàkkaarloog moom, gis sax yi di luñ looñe ci biir bi, di luñ looñe ci lex ya, di luñ looñe ci yaram wi.
Dootu la jaral tus. Bu boobaa nga mucc ca saytaane mi nga xam ne moo la ko doon duufalal. Te ponkal moo fi gis mu daane, saytaane ko daane, waaye lu ci ëpp ci jigéen la leen di jaarale. Ci jigéen ñi li fi baax lépp ñoom la. Kon bu ñu leen defaree rek société bu baax, bu ñu defaree jigéen ñi rek société bu baax. Waaye xool leen léegi col gu bon niñ ko bëggee. Ku ci solu rek bu jàkkaarloo yow nga mën a xam na cere bindoo. Ci jigéen warta sol lu ko natt lu dang ci moom, dafa xaraam tifaaxan anil maxaram.
Kirin sadiq kusatet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaran bawa salim to turaan ma tijaali rabbi wa babulay lam yaku murtaja.
Jërëjëfati, jërëjëf sëñ Fallou ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi ci ngoliir gi, maanaam micro bi Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallou noo ko boo ko bëgg. Di leen xamal ne nag sama jollosu dama ko fàtte ca kër ga, muy 77 321 06 42. Ñi ma ciy woo ñëpp nañu xam ne diiru tey ji yëpp yoruma ko, ci suba wóoru dinaa ko yorom déeb ginnaaw subaat wóoru. Kon ngeen bàyyi ci xel, képp ku ma bëgg a jot daal, bu émission bi jeexee boo defee 76 024 04 52 di nga ma jot. Ñëpp ñi nga xam ne woo nañ ma jotuma, jotuñu ma, jollo sogo dama ko fàtte kër ga, 76 024 04 52. Waaye ginnaaw bi émission bi jeexee lay doon ba tegal 5 minute mbaa gën jaaneew 10. Kon ñu bàyyi xel ci ni ma ko waxee, yaraat njaboot gi, waaye tànnaat boroom kër, tànnaat li nga xamante ne mooy soxna. Waaye jigéen rafet xemeemu rek nga rey ci sa bopp ca xooloo jikko jo, xooloo ba xam seeni mbir ànd na ak déet. Bari na waaju daanu looloo ko daaneel. Góor romb la ak colom ak xewam doon star rek nga topp ca, defe ne mooy waaja, mu boole kook di la déglu dul dëgg, ba mujj mu dëgg ca loola ba yàq la wala mu yàqal la. Bari na ci jamono ji léegi lool. Nit ñi li ñuy wax ñu ci ëpp naruñu ca tus. Kon yooyu nañu ko moytu, jéem a delloo si li nga xamante ne mooy démb, daal di koy méngale ak tey. Buñ nee démb nag jikko ya lañ wax, nga xam ne looy wax ak nit ki nar nga ko fas yéene woo koo wor, waaye wax ak nit ki li nga koy wax naroo ca tus. Loolu daa xew ci jamono, nañ ko bàyyi. Te itam nit ki bu nekkee ci naka su dul noona, dañ koy ñaanal Yàlla génne ko ca, ndax mujj rekk am solo. Kon mboolem ñi nga xamante ne ñooy agressé, Yàlla na leen Yàlla wëlbati. Mboolem jigéen ñi nga xam ne dañoo woyof kumba, Yàlla na leen maanaam gànc, Yàlla na leen Yàlla wëlbati. Gànc nag boo ko déggee mooy kuy jaay boppam, mooy gànc. Jigéen ji joxe boppam, bu dee jaay boppam day gànctu, waaye bu ko dee joxe rek gànc la. Waaw, kooku mooy gànc. Waaye caga bi ñuy wax caga mooy ku sëy ba tas, ku sëy ba tas moo di caga ci wolof. Kon dara ñaawu ca. Waaye kay jaay boppam nag, li gaa yi tuggee caga, caga kooka gànc la tudd. Bu fekkee day jaay boppam ñu ne day gàncitu. Kon Yàlla noonu Yàlla musal ci gànc yi, Yàlla na leen Yàlla wëlbati ba ñu tuub, seenu mujj rafet. Ñiy jël yëfi jàmbur it, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Ñi nga xamante ne ay métomaan lañ, di ñoo xamante niñ koy wolof di waxe ab fenkat, nga xam ne day dem ba defe ne li muy fen mooy dëgg, Yàlla na leen ci Yàlla wëlbati. Ndax wax nañ ne bukki kat dafa fekk rabi àll yi toog, muy leen tund wële day bu ngeen ko wàccee ci xur woowa aw yàpp nga fa. Rab yëpp départ, muy dem di dem ba mu ne ah mbaa dama wax dëgg, daal di départ di daw di daw di daw ba jiitu leen. Ñu egsi, mooy leen nax naa leen, naxee mbaay. Kon boppam la jëkk a nax. Waaye ki tàmm ay fen, tàmm lu dëgg, day dem ba moom fenam yooyu mooy mujj doon dëgg, ndax fu mu Fu mu toog ca fenu fa rek day mel ne amagul lu ko neex, day dem ba loolu doon bànneexam. Wal iyaasu billaah, yal nañu ci Yàlla musal. Kon mu mel ne jigéen yàgg naa def ndam. Am na koo xamante ne dafa ànd ak boroom këram ñuy dox ci àll bi ba mu yàgg nu sonn di nelaw. Fi ñuy nelawee tuuti rek, jigéen ji jikki-jikki rek mel ne daa am lu mu yëkk yaramam, yeewu. Bi mu yeewoo xool doom ji muy raam, mu topp raamit bi làqartiku garab gi, séen ko mu ne ca côté gaynde yi di foog moom ci doomi gaynde yi. Mu dikk fëgg boroom kër gi, daal di jàpp ci loxoom ba joxoñ ko ko.